Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen dalal jàmm ci seen émission Penco. Tey jii nag, ni ñu ko waxee sànq, 31 ci weeru octobre 2022 mooy bëccëg gi àddina jagleel wàllu denc ci wàllum koppar, muy épargne. Waxtaan wi ak Famara Ibrahima Cissé, jiite ACSIF, association client yi këru koppar yi ci Sénégal. Ibrahima, ñu ngi ziar bu baax, Famara.
Maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu. Bi.
Voilà, ñuy jégalu ci jokko bi. Ibrahima, seen journée bi de, xam naa ni gars yi bari ànduñ ci. Sànq ba léegi maa ngi wax ci kër gi, mais gars yi xoromu luñ ma. Jàpp nañ ni daal épargne moom Sénégal ku ko fi wax. Yéen d'abord, avant ñu ñëw ci épargne gi, yéen a ngi ne bëccëg bi occasion la pour ngeen ñaawlu yenn këru koppar yi lankal ñenn ñi épargne. Loolu nu mu demee?
Waaw, xam nga këru koppar yi déjà il faut que ñu lim leen, parce que Sénégal boo nee épargne rek, ñoom banque la ñuy njëkk xalaat. Te dëgg la sax, dencukaay xaalis ci banque lañ ko jaglale. Mais sénégalais yi, à part banque yi, mën nañu épargner ci institution de microfinance yi. Mën nañu épargner tamit ci mutuelle yi, pour en cas bu dee dañoo am ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram, ci mu taxaw leen. Comme mën nañu épargner ci pension de retraite yi, bu ci gën a sore mooy bourse yi. Bourse ci marché financier bi tam mën nañ fa épargner. Mën nañu épargner tamit ci assurance yi, compagnie d'assurance yi. Mais bu sénégalais yi gën a miin mooy tontine yi. Yi nga xam ne moom la ñuy def ci famille yi, moom la ñuy def tamit ci koñ yeeg yooyu.
Natt yi quoi.
Waaw, natt yeeg yooyu, boobu mooy tontine yi.
Oui.
Donc fu ñu mën a épargner bëri na, mais sénégalais yi dañ cee taamu banque. Pour plusieurs raisons. Boo xoolee daanaka moom moo gën a wóor, parce que banque centrale da koo garanti. Ak institution de microfinance yi ngi ñuy wax article 44. Mooy yi nga xam ne daal banque centrale tam moo ko garanti. Bokkul ak yeneen yi. Boobu yooyu tot na ci 11. Donc comme ni nga ko waxee, tey sénégalais yi dañoo am jafe-jafe pour épargner, parce que tey gis nañ contexte bu sénégalais yi di dund ak cherté vie bi, parce que dañoo jóge ci ñaari crise. Bu ci njëkk mooy crise pandémie bi, Covid 19 bi. Sénégalais yi amuñu woon lu ñu épargner. Ñi nga xam ne dañ doon épargner sax dañ doon mujj dem di récupérer seen épargne pour mën a dund ci Covid bi, parce que seen liggéey dafa sooxe woon. Ñu jóge ci crise boobu, duggaat ci beneen crise boo xam ne guerre Ukraine beeg Russie bee ko waral. Nga gis ni tey vie bi dafa cher. Ki doon dépense su 10 000 francs dem, sa dépense yokku na ba 20 000 wala 100 000 yokku na ba 200 000. Mu nekk mbir moo xam ne dafa jafe ci askan bi, tax ñoom dañuy dem sax di retirer seen épargne. Au lieu ñuy épargne, mais dañuy retirer seen épargne di mujj di ko dundee. Mais ci contexte boobu ñu yaakaar ni muy banque centrale, muy état du Sénégal, muy banque yi, dañoo waroon encourager, comme épargne jafe na, ñu encourager population bi ñu gën a épargner, parce que il faut ñu fàttali ko, épargne bi ci la ñuy mën a leble jeunes yi pour seeni projet, parce que banque du dara lu dul day jël épargne ménage yi di ko lebal Masamba, di ko lebal Mademba, di ko lebal état, di ko lebal entreprise yi pour ñu mën a fonctionner, di créer valeur ajoutée, di créer ay marge ak yooyu noonu. Comme boog banque yi seen rôle tey moo doon éducation à l'épargne, daanaka fexe ba population bi, lu mu métti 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 ak contexte bi lu mu difficile difficile, ñuy épargner, di denc pour que ëllëg jafe-jafe yuy war a rencontrer ñu mën a ñu mën cee ñu mën koo jànkoonte, daanaka faire face. Mais ñu gis ni tey ku dem banque, ci banque yu bëri sax ci ñoom, pour ibbi compte épargne la ñuy bañ. Wala boog nga dem foofu pour épargner, ñu ne déedéet, épargne bi duñ ko nangu. Ñi nga xam ne sax dañoo amoon compte épargne.
Mais bañuñuy rek, xanaa ni dañoo bañ, am na ay argument yu ñuy teg.
Très bien. Xam nga dafa am ñaari compte. Dafa am compte courant, mooy compte bi nga xam ne payoor yi fa lay jaar. Yooyu banque yi dañ ciy dagg ay agio, dagg ci ay frais. Beneen compte mooy compte épargne, mooy way denc xaalis yi. Boobu banque centrale dafa ne kenn du ci dagg agio, kenn du ci dagg frais, mais au contraire dañ koy rémunérer daanaka.
Ay intérêt.
At bi bu jeexee, banque bi ci boppam day am lu muy compal dolli la ko 3,5 %. Daanaka boo ci defoon 100 francs, 3,5 % dina ci dolleeku. Loolu moo réglementé compte épargne ak compte courant. Mais banques yi ñoom, pour bañ di fay rémunération boobu, daanaka compal bi ñu la war a compal at bu dee nga xam ne exigence réglementaire la, ñoom dañuy préférer ay compte courant yoo xam ne dañ ciy dagg ay frais rek. Moo taxit ñi nga xam ne dañoo amoon ay compte courant sax, compte épargne sax, dañ leen di woo naan leen compte épargne bi da nga koy changer, def ko compte courant. Bu ko defee, au lieu que banque bi di la fay, yow yaay mujj di banque di fay banque bi. Parce que bu la fayul, boo yoree compte épargne, def ci xaalis, def ci DAT ba at bi jeex, bu la fayul, mën nga koo attaquer, parce que bu boobaa dafa jalgati yoon. Pour bañ nag di jalgati yoon, pour bañ di fay épargne yi, lu moo tax ñu naan nit ñi dañuy changer seen compte épargne yi, def ko compte courant. Loolu nag moom day gàllankoor réew.
Rapidement, comme dafa jalgati yoon, lan moo leen tere attaquer ces décisions là?
Mais attaqué nañ ko. Attaqué nañ ko au niveau du ministère des Finances, attaqué nañ ko au niveau de la Banque centrale. Ñoom dégg nee nañ, dégg nañ ñu, mais ba léegi gisuñu benn sanction boo xam ne Banque centrale wala État du Sénégal jël na ko jagleel ko banques yi. Ba ancien médiateur des banques bi nga xam ne État moo ko tàmmoon, moom sax suñuy waxtaan mu ma naan moom ci boppam woo nañ ko ne ko na ñëw changer compte épargne bi, def ko compte courant. Donc mu nekk loo xam ne li ñuy wax dafa wóor, parce que banques yi ñoom ñoo koy jëfee, voilà.
Maintenant, man dina ma xaw a jaaxal quand même loolu ñoom ñu jalgati de façon flagrante yoon ca amul benn réaction ci réew moo xam ne pays de droit la. Est-ce que amul aussi fu ñu ko teg ci wàllu yoonal ci ay koppar?
Waaw, ñoom, en tout cas réglementation.
Parce que bu dee yoon daf leen a may ci à un certain niveau, n'est-ce pas, ñu nangul ñenn ñi, wala yow xëy na sa kattan toll nenn ni, et cetera, xam loolu lépp ay critères la.
Waa, xam nga, Banque centrale moom moo définir compte courant ak compte épargne. Donc compte épargne moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko bëggee supprimer ci am réew, réew moomu day mujj taxaw, parce que muy mutuelle, muy banque, ci épargne la ñuy liggéeyee. Mais nag épargne boobu, képp ku ko def, banque dalaa war a compal. Daanaka yow da nga cee war a gagner comme banque bi da cee war a gagner. Léegi nag ñoom bu ñu nee compte épargne bi dañ koy supprimer, ça veut dire que compte courant rek mooy am. Te compte courant yooyu fekk mu ngi am, amatul rémunération épargne, parce que amul benn exigence réglementaire bu leen di obligé pour ñu fay épargne et pour ñu fay compte courant.
Non, je ne pense pas ñu dindi épargne Sénégal. Waaw, dama xëy na am na lu xew de xëy na.
Ah, en tout cas seen stratégie.
Mais il faut que ñu xam lan moo xew. Moo tax il faudra vraiment pousser les investigations entre guillemets, mais loolu mënut a ne.
Waaw, xam nga tey boo situé woo du point de vue de la banque.
Peut-être dafa am ñu ko beral wala dara, wala ñoom tamit ci seen façon de faire, am nañu sama maas gi ak Ablaye Diop, xëy na dañ naan kii lam fiy dugal ak yooyu, voilà, mu ngoog.
Waaw, xam nga, compte épargne arrangé wul banque en réalité. Bon, quelque part, le fait que mu koy rémunérer, ñoom rémunération bi la ñuy bañ. Mais compte courant moom moo leen gën a arrangé. Xam nga, tey boo yoree sa benn 100 millions.
Kuy liggéeyee xaalisu jàmbur kay war ko mën a fay intérêt lan? Pourquoi ñu koy bañ?
Waaw, xam nga, boo yoree sa 100 millions, dugal ko ci compte épargne bi, ñoom dañ koy fay. Boo ko dugalee ci compte courant bi, yow yaay fay. Ñoom donc dañuy préférer client bi dugal ko ci compte courant bi que mu koy dugal ci compte épargne bi, parce que compte épargne bi da leen di perte loo xaalis ci seen gis ni ñoom, alors que compte courant bi da leen di gagné loo xaalis. Donc ñoom, il faut que ñu xam ne ñun amuñu ay banque de développement, ay banque commerciale lañu am. Ay banque étrangère lañu, te ñoom seen objectif principal mooy wut bénéfice, mais pas di rémunérer ay compte ak yooyu noonu. Léegi nag loolu, bu ñu ko bëggee, il faudrait que ñu changer réglementation bi.
Très bien. Au-delà des banques, est-ce que En quelques secondes, Famara, est-ce que denc bi am na toutes les garanties pour aji denc bi?
Réglementation bi kenn mënu koo changer pour le moment. Waa, denc bi ci banque.
Li tax ma laaj ko mooy kër gu mel ni poste par exemple, nga xëy rek Ñun la poste daanaka presque tas la gën a jege. Ah, problème yi, coow yi ñu wax yëpp, denc fenn fi sa xaalis nga soxla ko mënoo koo jëlee ak yooyu et cetera. Est-ce que dinañ jël au départ toutes les garanties balaa nit ki di denc kopparam?
Waaw, xam nga banque centrale moom mooy protéger les déposants. Poste dafa am lu ñuy wax poste finance. Tey bëri na ñoo xam ne tey mënuñu jot ci xaalis buñ dugal poste. Loolu nag mu nekk jalgati bu méttee métti. Ñun interpellé nañ banque centrale, interpellé nañ état du Sénégal sur la question. Même tey chèque barré, boo ko yóbboo sa banque ci poste, day revenir impayé. Ñun ñii di wax ak yow di suñu compte actif poste la ne, mais pour fay suñu location sax problème la. Parce que tey dañuy jox suñu logeur bi ay chèque barré, muy revenir impayé, ñu koy dagg taxe, di ñu dagg taxe. Xam nga loolu banque centrale moo waroon jël ay responsabilités pour dàq leen compense, parce que banque bu mënatul honorer say engagement, dañ ko war a génnee compense ba pare dérouler, décliner, dégager procédure de liquidation bi. Mais comme état poste état ko moom, xam naa ni moo waral yenn sanctions yi banque centrale yéex koo jël.
Très bien.
Mais tout récemment ci concertation sur la vie chère, ñun waa banque centrale wax nañ leen ko. Nee na lañ poste situation bu mu nekk nii mënta continuer, soit dañ koy recapitaliser pour que nit ñi mën a jot seeni xaalis, mënuñu ko ñu enclencher procédure de liquidation bi. Bu ko defee ñu fay nit ñi seeni xaalis.
Très bien.
Loolu day tax day tax nit ñi dootuñu sawar ci épargner.
Mais il faudra Oui. Maa ngi jégalu Voilà, très bien. Waxtu yi moo ñu dab, mais problème épargne bi moom, il faut que ngeen gën koo gëstu quoi. Je ne pense pas que les banques refusent, parce que banques yi moom la ñuy liggéeyee, moom mooy tax ñu mun di leble xaalis et cetera. Il faut que am na lu leer a di ci sama xel daal.
Waaw, xam nga banques yi.
Je ne pense pas que ñu refuser ko, am na lu xew.
Non, ñoom kay.
Mais pas un refus quand même.
Non, ñoom rémunération épargne bi la ñuy bañ, parce que xam nañ ni tey boo yoree 100 millions.
Non, peut-être li ñu bëgg a inciter yéen, li leen metti mooy li ñuy inciter clients yi ci compte courant, mais le compte d'épargne moom demeure.
Waaw.
Mënut a deñ parce que bu deñee banque yi tëj.
Mais boo demee tey pour ibbi ko dañuy bañ. Bëri na ay banques yoo xam ne mën naa ko citer boo bëggee, mais bon.
Non, voilà, donc léegi hors antenne di nga ñu ci jàppale, bu ko defee du ñàkk xëy na ak ndimbalu rédaction bi ñu jéem a vérifier loolu. Parce que loolu moom du day doon loo xam du arranger clients yi. Ñu ngi lay gërëm, Famara Ibrahima Cissé.
Maa ngi leen di gërëm leen sax.
Jërëjëf, moom moo jiite ak SIF, association client sociétaire des institutions financières. Ci kanam tuuti ñu jokkoo ak Ahmed Karim Cissé, ONG Connexion Sans Frontières, juriste financier, moom it ci waxtaan wi, surtout ci soloy épargne nag, ndax bëgg naa ñëw ci wàllu épargne ci boppam, solo gi, donte jamono neexul ak yeneen nag ci laxasu yëpp, waaye it loo gis rek ci àddina méthode la. Am nañu vraiment organisé, donc ca jamono sax moo laaj organisé ak it ak yaxanal. Léeg-léeg ni ñuy dundee aussi dafay manquer visibilité daal. Waaw, ca xëy na ailleurs les gens dinañ am benn tableau de bord boo xam ni xam lu ne fa mu war a dem. Fii nag boo ko fi defee ñu ne dafa nay. Ay Ablaye, xam nga nga xëy di calculer ñaata yët nga war a jënd ak jën ak nangam, ah saabu yi ñaata dogi saabu la war a doon, waaye lépp rek ngir bañ a dem ñaani. Mu ngi en ligne sëñ Cissé Ablaye, Ahmed Karim Cissé. Monsieur Cissé, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen delloo ziar.
Waaleykum salaam Cissé.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di remercier ci invitation bi.
Merci beaucoup.
Di rafetlu kàddu yu ngeen fi yëgati ak suñu naataango bi doon waxtaan léegi. Ñun dañuy gën a yëngatu ci solo épargne ak ci li ñuy wax éducation financière.
Très bien.
Mooy nan la ñuy jàngale nit ñi ak xale yi ak jigéen ñi ba ñu bëgg gën a ittewoo denc seen xaalis.
Très bien.
Moom ndax épargne dafa bokk ci li nga xamante ni dafay téye dëkk, koom-koomu dëkk. Ndax au delà de nit ki lim siy gagné, sécurité bi mu koy jox ak moom boppam, dafay dimbali dëkk bi itam, parce que dëkk bu la ëpp épargne nationale moo gën a mën am politique de développement. Ñun nag si loolu, au niveau de Connexion Sans Frontières, li ñuy développé comme stratégie mooy politique bi ñuy wax bëccëg fukk. Yo ku ko dégg nii mën nga ko xeeb. Wante tey jii bu fekkoonte ni ku jóg nga yaa xam selon li ngay liggéey, 100 francs wala 500 wala 1000 francs nga koy épargner par bëccëg. Bu yàggee dina am lu mu la jëriñ.
Mu nekk dara.
Léegi épargne itam, lii doon jafe-jafe bi suñu dëkk yi, moo di que sàkkaluñu ko objectif. Ndax épargne, même bu dee banque, boo bëggee nit ñi épargne, da nga leen wax war a objectifu épargne bi. Leen ñëw leen épargner pour am kër. Ñëw leen épargner pour dem Màkka. Parce que yooyu ñoo dox Sénégal. Wala ñëw leen épargner pour ngeen am retraite bu ëllëgee. Loolu boo xoolee assurance yi ñoo koy def. Ñetti banqaasu épargne yooyu, denc xaalis yooyu, mooy yi nga xamante ni dañ ko war a jàngal xale yi, jàngal ko jigéen ñi, jàngal ko ñu yore seen liggéeyu bopp itam. Ndax boo xoolee li jafeel épargne suñu dëkk yi, moo di que ñi nga xamante ni dañu am liggéeyu fay weer, moo xam si administration publique la ñu nekk, mooy ñi nguur gi di fay, wala si ñi nga xamante ni dañuy liggéey si privé bi. Ñooñu, xam nga, boo xoolee dañuy dagg si seen salaire li nga xamante ni moom lañ leen dencal bu ñu demee ba am âge retraite, à la retraite. Te boo xoolee suñu dëkk yi, lu tolloo 80 % de la population seen liggéeyu bopp la ñu yore.
Dëgg la, duñu ay salarié.
Mooy 10 nit yu nekk, juróom-ñetti wi liggéeyu boppam la nekk. Te ñooñ di yëngu seen liggéeyu bopp, dañ leen war a jàppale, yee leen ba nga xamante ni dinañu mën di denc tuuti, ba nga xamante ni bu ñu bëggee tabax seen kër dinañ si mën tabax. Bu ñu bëggee dem lu mel naka Màkka, parce que ñun étude bi ñu def, nit ñi li ñu wax, dañu ni ñoom dañu bëgg épargner pour dem Màkka. Loolu mooy seen premier itte. Seen ñaareelu itte mooy épargne pour am kër. Ñetteelu itte bi si la ñu lay wax la épargne pour retraite, pour bu ñu leen Yàlla mayee gudd fan, ñu mën am retraite. Xam nga, bu nit ki demee ba xam nit ki li mu bëgg, da ngay mën xam noo koy jàppale. Te dañu nekk ci contexte bi nga xamee nit ñi seen mën-mën dafa yemamaay, ba pare ñu toll ci jamono bi nga xamante ni njëg yi dañu yokk, mooy li ñuy wax inflation. Ñetti problème yooyu bu amee, dafay tax nit ñi la ñu dencoon kës néew dañ koy dem jëli. Léegi nag dafay tombe ñu waxtaane que yee si xale yi, jàppale leen ba nga xamante ne ak système yi am léegi nii, xaw ma ndax mën nañu leen tudd wala déet. Mooy
Avant d'en arriver, parce que loo gis da nga koy tàmbalee ci déjà dindi ci xelu nit ñi que ni épargne luxe la. Parce que Sénégal, boo nee épargne ne tàlluñu ko, defe na ni daal ku amul ay millions warut a épargner.
Waaw, loolu nag foofu la njuumte gi tàmbalee. Parce que 100 francs waruñu ko xeeb.
Oui.
200 francs waruñu ko xeeb. 50 francs sax, bëccëg 10, 50 francs lay tàmbalee. Te ñun loolu stratégie endogène la, mooy li nga xamante ni waa dëkk bi ñoo ko moomal seen bopp. Léegi nag bu fekkente ni ñun doxaluñu ko, yaatal que, moderniser que, ñun dans ce cas là duñu mën épargner.
Mais est-ce que système bi banque yi indi Est-ce que système mu banque yi dafa dëppoo ak suñu mën-mën ak tolluwaay aussi?
Yëfu borom alal yi.
Parce que léeg-léeg gars yi dañuy emballé ci ay systèmes yoo xam ni finalement c'est le contraire de lu ñu waroon am sax comme ay ngëneel la.
Loolu mooy suñu problème. Léegi nag loolu tey jii bu fekkee si mag ñi wéy na, ñu jëm xool nan lañ ko jàngale xale yi. Am na ay lël yu mag yu siy am, ñoom siy waxtaan, ay séminaire, di xool nan la ñu mën a saytoo jàngal xale yi ba nga xamante ne ñoom dinañu am culture bu épargne. Mais boo xoolee si mag ñi moom, daanaka amatoo si benn espoir, parce que amuñu habitude bi.
Dëgg la.
Et at pandémie bi fi amoon, mbas mi, at guerre bi am Ukraine, nga xam ne njëg yi dañu yokk, inflation bi ñuy wax ci dëkk bi, dafa tax même ñi dencoon dañuy jël kas li nga dencoon di ko dépensoo. Boo xoolee dëkk bi, li tax nit ñi duñu épargne moo di fay ñëpp dañu nekk ci logique gu dépense. Parce que dépense yi dafa metti, dafa jafe. Donc nit ñëpp dañu nekk ci logique gu daw dépense. Xam nga nag kuy daw dépense, fu nga wax ka ba mu mën denc 10 dërëm, Du yomb.
Dëgg la. Dëgg la. Maintenant il y a un paradoxe aussi, monsieur Cissé.
Li nit ñi di dépenser ci téléphone.
Allo.
Nit ñi nga xamante
Justement foofu laa doon ñëw ci éducation financière. Il faut que nit ñi ñu jàngal leen aussi. Xam nga mitit, il faut nga identifier ko. Autant am nañu tàlluñu épargne, autant am nañu ci wàllu dépense yi nañuy doxalee seen xaalis moo baaxul. Éducation financière foofu la baaxee. Mënoo jënd téléphone 300 000 francs alors que yow moon nga caa investir nenn ni wala nga et cetera, yoo xam ni yu yanuwul maanaa la, wala nga dajale def ko ci benn bëccëgu xew ngir puukare.
Waaw, loolu nag xam nga mooy li ñuy wax encore une fois éducation financière. Tey jii mag ñi seen jamono wéy na. Mënatoo leen jubbanti. Xam nga faar dafa dëng, boo ko bëggee jubbanti dafay damm. Léegi li nga mën rek mooy génération yu ndaw yi nga waxtaan ak ñoom, yee leen si.
Ba nga xamante ni duñu dugg ci njaaxum yi nga xamante ni wala yenn nattu yi nga xamante dal na mag ñi. Loolu rek moo fi des comme solution.
Oui. Et les cours concernant les finances?
Par exemple, mag mu ni jëmm mu dem jënd téléphone bu jar 400 000. Parfois du sax am crédit bu mu sa def.
Ah oui.
Xam nga loolu musiba la.
Yanuwul maanaa.
Yanuwul maanaa. Nga gis nit ku denc xaalis ba mu am 1 million wala 2 millions, mu yëgati ko def ko si benn ngénte wala benn xawaare, mu jeex, nga tàmbaliwaat à zéro. Xam nga loolu musiba la. Wante bu fekkente ne amul éducation, amul accompagnement, nit ki du mën a téye boppam. Te dafa am beneen yeneen yu nekk ci suuf. Parce que léeg-léeg ni nit ñi di gagné xaalis, li wala fii di ñu li ñuy wax ci dëkk bi dañ ko lijjanti. Xam nga nit ku lijjanti xaalis yamul ak nit ku ko liggéey normalement.
Dëgg la.
Nit ku lijjanti xaalis, bu la neexee nga taal ko ci benn bëccëg.
Oui.
Léegi même épargne boobu itam dafay nekkaat benn li nga xamante ni daanaka dañ ci naxe nit ñi, mais fekk ne nit ki dafa lijjanti xaalisam, nekk di wax ni dafa épargne, te fekk li ci ëpp lijjanti la. Mais boo xoolee ci logique, nit ku lijjanti liggéey xaalis denc ko ba ay at, waru ko mën taal ci benn bëccëg. Loolu moom ñëpp nangu nañ ko.
Léegi ñu jeexale ponk bi ci wàllu banque yi, ndax ñun dañoo am que des pratiquement ay banques commerciales. C'est presque une agression financière parce que ay banques étrangères, voilà, naka la ñu mën a def ba rocceeku ci galgal boobu ñu galgal? Ban xeetu programme ci wàllu njàngale mi concernant les finances bien évidemment, yoo xam ne dina dëppoo ak ñun fa nu bëgg a jëm? Parce que ñun suñu problème dès le départ après les indépendances mooy toujours dañuy sol ay mbubb yu nu ëpp.
Waaw, mooy li ma la doon wax ni économie endogène. Tey jii lépp li nga xamante ni jigéen ñi ñoo ngi koy def ci seen mbootaay yi. Tey jii ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee banque ak mutuelle ak même assurance yi, dañ leen waroon fekki di naxante ak ñoom ni leen indi leen ñu téyel leen seen xaalis. Parce que téye boobu ñu leen di téyel seen xaalis, garantie la, sécurité la, te loolu la yoon santaane. Wante bu fekkente ni koñ boo dem am na mbootaay bi nga xam ne ñu ngi téye xaalis yi denc ko ci suufu lal yi wala ci seen armoire ak ga ak risque yëpp yi ci am, ba pare ñëpp toog di seetaan, loolu jaaduwul. Donc bu fekkoonte ni communication am na entre population yi ak organisation yi nga xamante ni loolu mooy seen liggéey, waroon nañu fexe ba nga xamante ni dinañu ci recenser ñëpp ñi nga xamante dañu yore xaalis seen kër yi, te fekk moo xam tontine la wala xaalisu mbootaay la, ñun leen ñëw leen ñu dencal leen ko te du ngeen ci fay dara, parce que xaalis bi xaalisu épargne la. Parce que nit ñi, li tax li Serigne Cissé doon wax léegi nii, nit ñi di bañ léeg-léeg déposer seen xaalis, dañu jàpp ne xaalisu mbooloo la, épargne la, te mënuñu nangu nekk di ci teg ay frais. Léegi nag lu mel noonu, tey ji loi bi maye na ko, banque yi waroon nañu mën dimbali nit ñi ba nga xam ne ku tijji compte tontine, dañ lay wax ni la compte bi de doo ci fay dara, au contraire ñun ñoo lay fay, ñoo lay may chaque mois tel montant, ñoo la siy tegal xaalis. Te loolu yanu maanaa la, lu dagan la itam, parce que boo xoolee xaalis bi nga xamante ni banque bi daf la koy fay, lañ koy wax, ñu koy wax intérêt. Am na si li nga xamante ni banque bi daf koy liggéeyee. Daf koy jël dugal ko si change bi, moo xam dollar ak euro wala dollar ak yen, genre yu mel noonu, moom lay jël gagné si xaalis, wala yeneen mode de placement yi état bi di def.
Maanaam séddoo bénéfice Séddoo bénéfice la waaye.
la, mu wax la si joxat sa wàll. Donc tey jii boo xoolee yooyu yëpp ay carence la yi nga xamante ni ñun dañu jéggaani li nga xamante ni moomuñu ko. Ba pare ñi nga xamante ni ñoo ko jàng saytu ko, dafa mel na daanaka dañu xeeb population bi. Demuñu toog waxtaan ak population bi, ñëw ni leen nañu ànd liggéey. Ku nekk da nga toog sa wàll. Ñi nga xamante ni ñoo yore tontine yi dañu toog seen côté di doxal seen doxal ak lépp li siy nekk si jafe-jafe. Ñi nekk si banque yi toog seen côté. De ce fait dañuy toog ñu nekk suñu dëkk yi, nit ñi bancarisé wuñu, demuñu si banque yi, te fekk na banque yi ñoo waroon jóg fekki leen, jox leen condition yi nga xamante ni dina leen noppal, ñoom ñu jot seen xaalis. Ku nekk gis sa bopp.
Justement, Proposition itam da ci am solo.
Parce que Nga xamante ni mi ngi si tontine yi te demul si banque bi, loolu faiblesse économie nationale la. Léegi nag li nga mujj wax si affaire investissement étranger, ñun gis-gis bi ñu si am dafa xaw wuute ak gis-gis bi nga xam ne moo siiw si dëkk bi. Dëkk yëpp yi si àdduna bi dañuy wut investissement étranger. Donc toog au contraire, dëkk bu ay étranger ñëw di indi seen xaalis, loolu dafay wane ni dëkk boobu dëkk bu jag wóolu la. Dëkk bu baax la, dëkk bi nga xam ne yoon a ngi dox, justice mi ngi dox.
Lépp a ngi tegu si yoon. Dëkk bi nga xamante ni.
Mais na fekk mu fekk la ak dara yow tamit garantie la, sëñ Cissé. Malheureusement téléphone bi, anami téléphone yi ñu liggéeyee tey moo amul retour, ñu ngi jégalu. Mais le minimum pour un pays quand même, c'est que mu fekk la nga am as lëf foo wéeru. Étranger, xaalis, investissement baax na, mais des banques de développement boo ko amul, finalement voilà quoi.
Développement li koy maye mooy épargne nationale. Moo di que tey jii xaalis yi nekk si tontine yi, xaalis yi nekk si daayira yi, xaalis yooyu yëpp bu ñu leen boole woon dugal leen ci système financier bi, moo xam épargne, moo xam mutuelle la wala banque. Te banque yi ñëw ni leen indi leen seen xaalis, du ngeen fay agio. Te bu ngeen soxlaa seen xaalis da ngeen ko am sa naka mu gën gaawee te du ngeen si fay dara. Loolu bu boobaa ñooñ dañuy sawar yóbbu seen xaalis.
Dëgg la, système bi war a changer.
Lu mën nekk la. Lu mën nekk la. Boo demee dëkk yu mel ne Canada, bi ñu si jamono ay 1920 si société yi njëkk a créé foofu, comme Sénégal la woon, ay daayira ñoo fa nekkoon at ay mbootaay. Mais dañu waxtaan, ñun leen indi leen seen xaalis, bu ngeen ko fi tegee duñ leen laaj, duñ leen fayu.
Très bien.
Nit ñi indi seen xaalis.
Oui, jërëjëf Ahmed Karim Cissé, vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax la sant ci leeral yooyu yëpp. Bu ONG Connexion Sans Frontières, juriste la financier, ñu koy gërëm bu baax di jégalu ci waxtaan wi xajam gi aslëf ndax téléphone yu jagadi dinañ ko jubbanti du ñàkk ci diir bu yàggatul, mais vraiment c'est désagréable. Ñu ngi leen di jégalu bu baax. 9h09 sur la RFM.
Give me your hand, give me one just to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you think for the future. Whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee.
Écoute sur RFM.
Set setoo ni set set si sa yaama ni set setlu sa àndandoo yi ndax ëllëg dafay ñëw.
Écoute sur RFM.
Ni set setlu li ngay waxoo.
9h11 sur la RFM, 88 628 14 14, ñu ubbi antenne bi ngir yéen, pàcc bi ñu leen jagleel auditeurs yi bëgg a wokk ci waxtaan wi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Amiin, ñu bokk lépp.
Di leen ñaanal, di leen féliciter vraiment di aljuma bi passé. Wax dëgg Yàlla, inauguration bu amoon fale ci Diamniadio.
Merci beaucoup.
Wax dëgg Yàlla, Alaaji Assane, ñu ngi leen féliciter, ñu ngi féliciter le PDG El Hadj Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lu muy def ni Yàlla mën ko yàgg koo def.
Amiin yaa rabbi.
Puisque defalu ko njaboota, defalu ko waa Médina. Sénégal yi la ko defal, monde entier la ko defal. Loolu nag Sénégal réew mi bu amee yu mel noonu di investir, di uuti alal, di ko indi si biir réew mi, di ko def pour askanam bokku ci. Loolu ko da nga ko war a ñaanal Yàlla. Alaaji, ñaan du doy, da nga ko war a ñaanal El Hadj Youssou Ndour.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment il a fait quelque chose loo xam ne lu am solo la. Li ngeen waxtaane tey na, wax dëgg Yàlla, loolu moo Sénégal mun naa la wax, Sénégal yi xamuñu ko. Épargne rek. Épargne rek Sénégal. Parce que wax dëgg Yàlla, xaw ma nu ngi ko mën a làkk su wala man pël la.
Denc xaalis la, denc bi.
Waaw, de ki denc xaalis. Dama ju toll nii laa la wax, Alaaji Assane. Ah, dëkk bi dañuy lijjanti de.
Dëkk bi neexul.
Dëkk bi instant dañuy lijjanti quoi, vraiment di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak ñëpp, di ziar sama professeur Moussa Ba, Yàlla musal ko seytaan.
Amiin, amiin yaa rabbi, jërëjëf Oumar. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Bisimilah Boubacar.
Ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, di nuyu sa technicien bu mag bi Ablaye Diop.
Jërëjëf.
Gis nga Alaaji Assane, Youssou Ndour, il faut que ñu féliciter ko. Ndax li muy def nii, moo ngi depuis ba mu commencé ba léegi moo ngi woon ndawu réew mi ne liggéey rek a wóor. Man yi muy teg nii dama ko jàppee sax séminaire suñu ndaw ñi. Ñu war a ubbi suñu bët xool ko xam ne lii mooy Sénégal te lii la ñu mën a def pour jàppale askan bi. Waaye yéen ñu nga xamante ne yéen ay collaborateur bokk di liggéey, yéen it gàcce ngaalaama. Ndax lu mu teg fii lu ne doomu aadama yi di si liggéey, ku si nekk yaa ngi si béy sa waar si béyin bu rafet.
Merci.
Yow it dañ lay ñaanal si liggéey bii nga nekk, yal na la Yàlla defal jàmm parce que yaa ngi def lu nga xamante ne mooy jàppale askan bi si communication.
Jërëjëf Boubacar.
Te Alaaji Assane, am na ñoo xamante ne ñoo ngi si biir réew mi, yor seeni alal, yor seeni entreprise yi ndaw, jël ay doomu Sénégal di liggéey fii si biir réew mi. Waxuñu, coowuñu, defuñu dara. Ñoom sax dañuy woote si la stabilité de ce pays. Coow li nañ ko bàyyi. Ndax ñu nekk au pouvoir ak ñu nekkul au pouvoir yëpp laay waxantel. Ndaw yi nañu bàyyi coow, ndax coow baaxul si réew. Dañu xool suñu dëkk sous région yi nga xamante ne ñoom la ñuy jege. Ñoo ngi si ay difficulté. Loolu nag ñun ndaw ñi war nañ kaa moytu.
Très bien.
Maa ngi nuyu ku nga xamante ne mooy directeur général CICES ak monsieur le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup Boubacar. Asalaamaaleykum. Allo, allo moom.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alhaji Hassan.
Waaw.
Waaw kay Guèye.
Ñu ngi lay ziar baax lii.
Waaw, seen waxtaan wi de neex na. Waaye gis ñu la journée nationale du Saint Coran des daara de.
Ah, yitte yi rek, xam nga boo nekkee ci toolu jàmbur moom.
Noonu la kay. Waaw, bu loolu weesoo.
Danga may ñaanal rek ma am sama toolu bopp.
Incha allahu, yal na ko Yàlla yombal.
Amin lii.
Tey du caaxaan de, bu doon sama sago. Wallahi di nga doon député.
Incha allah.
Bu doon sama sago di nga doon conseiller président.
Yàlla baax na.
Am na ay point nag d'accord ma ceeg yow, waaye lii moom Yàlla xam na ko, yéene naa la ko.
Yàlla buñ d'accord fépp.
Yaa ngi liggéey nag, maanaam li ngay def nii tey, xam nga da nga am point boolaal. Ci wàllu tarñe xaw ma.
Waa denc xaalis.
Suñu dénk suñu dëkk yooli. Am na ku fa ñëwoon di ñu defal lu mel noonu. Waaye nag bi xaalis bi bëree, daf ko lekk.
Kooku sekk la sant xanaa.
Waaw, ci ay béykat.
Ah, loolu
Te tamit xam nga booy dimbale béykat, dimbale ko mu am toolam. Ba cee tey boo demee ci àll ba tey ñu bëri ñu ngi jaay seen tool. Loolu nag masalan erreur bu rëy la, mën na dem ba indil Sénégal masalan ay jafe-jafe. Loolu nguur gi war na ci bàyyi xel.
D'accord.
Ba ci diggante sàmm yi ak nappkat ak béykat yi. Xam nga ñoo dëkk, jàmm moo ci war a nekk.
Dëgg la.
Mais day dem di corante wala béykat bi tamit du ñuul biir li nekk ci toolam. Wax dëgg Yàlla, bu jëlee lu mu jëloon, na borom sàmm bi dem, parce que soom itam ñun ñëpp ñoo koy jëriñoo. Yàpp bi ñun ñëpp ñoo ko soxla. Waaye itam nga jël say nag wala say xar di ko dugal ci foofu, loolu tam nguur gi ci boppam moo war a taxaw. Defal sàmm yi fu ñuy sàmmee de ay yoon. Man bu ma yoroon réew mi tey ay barrière laay def, damay liggéey ba mu baax, defal leen fu ñuy sàmmee, fu ñuy defee. Beneen bi ci def nga may ma ko rek, moo di maanaa société civile bi. Bu ñu demee ñoom itam nañu tëdde njaaxaan naañ ak ñun ustaas yi ak élimaan yi. Parce que tey président Macky Sall ci boppam, wax dëgg Yàlla, ko wax kuy waxal Yàlla, tey xas ko la nit moo gën a yomb tey xas keneen. Bu la neexee nga saago ko, bu la neexee nga xas ko, bu la neexee nga sosal ko, te jàmm ngay am. Kon nag président bu mel noonu, bu demee bañ koy bëgg a diaboliser ba ñoom tey muy Motar Gueye, nga baal ma tur bi, ak société civile bi, lu ñu war a njëkk a def naan Macky Sall troisième mandat, troisième mandat amut. Maanaam 2024 2029, loolu deuxième mandat pour 5 ans la. Loolu ku ko mën a régler du Macky Sall, du Barthélémy Dias mi wax ne 7 ans yi bokku ci, du Ousmane Sonko. Kon nañ dem ca conseil constitutionnel, ñoom ñooñu ñu laaj ndax mën na nekk. Buñ leen laajee Macky Sall ah.
Jërëjëf, jaaraam, merci beaucoup vraiment Oustaz, ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw.
Pape Cheikh la, maa ngi lay ziar.
Pape Cheikh, maa ngi ziar waay.
Mais maa ngi leen di nuyu Ablaye Diop.
Mais yaag Martin moom fu ngeen réeroon?
Non, mais El Hadj Assane, keroog dégg naa li nga wax, mais amuñu xaalis de.
Ah, man dama defoon ni docteur Ndiaye dafa séddale artisan yi xaalis rek ngeen ni.
Non.
Soxlaatuñu kàddu askan wi.
Non, mi ngi dimbali artisan yi vraiment, ministre mi ngi dimbali artisan yi, mais moom loolu taxul ñu bañ a dugg quoi, parce que xam nga rek neewoon ci bagage yeeg yooyu rek ak liggéey yi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais vraiment di leen ziaraat bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Di nuyu li ko waxee sànq, di nuyu soxna ministre bi Adjaratou Madeleine Diagne. Di ko ziar bu baax a baax, di wax ni Alaaji Assane, ñi ngi ziar bu baax, di santaat bu baax a baax Yàlla.
Madame Diagne.
Parce que gis nga nit kuy liggéey ak kuy wax. Non, bokkuñu.
Dëgg la.
Non, Youssou Ndour day job. Gis nga Alaaji Assane.
Ah.
Boo xoolee ki nga xamante ni mooy meilleure référence ci Sénégal pendant 30 ans yi nga xamante ni génn nañ ko. Boo ci génnee Youssou Ndour, gisuma keneen koo ciy teg. Parce que ci wàllu li nga xamante ni def na ko ci créer ay emploi. Mais ñun loolu lañu soxla.
Dëgg la.
Mais kenn moo fi woote bëgg réew mi ak di laaj réew mi mu teg fi li fi Youssou Ndour teg. Ci réew mi, est-ce que gis nga ko fi? Bu Yàlla wax waxante rek te Yàlla tax.
Dëgg la de.
Youssou Ndour ci boppam Yàlla dimbali na ko de. Mais jàmbaar la.
Alhamdulilah.
Di ko ñaanal Yàlla. Li nga xamante ni am na ko mu créer yeneen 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 société mu ni ko Thiès nag.
Amiin yaa Amiin waaw, vraiment.
Thiès bu soxla nañ ko.
Mais Diamniadio soriwul Thiès ah.
Mais mu indi bii ji Thiès, ñun xam nañ Youssou Ndour moom suñ dañ ko bëgg te Yàlla tax. Ba pare mais El Hadj Assane.
Dina yegg si.
Abba Show ñëw na fi keroog, ñu koy ziar.
Aba Kon de amoon ngeen gan.
Di ko gërëm. Mais xam nga lu may déplorer.
Waaw.
Le maire ville. Bi mu ñëwee soxla planade bi, da koo fayee prix bu cher cher cher. Te loolu warul, parce que tey jii bu fekkee Abba Show ñëw na pour bégal waa Thiès. Stress bi nga xamante ne waa Thiès amee nañ ko, mu bëgg koo dindi. Mu jël ko facturé ko ay prix yu cher. Loolu dañ koy ñaawlu. En même temps que indi na beneen woykat di Thiès, indi jëlee ko Dakar, indi ko Thiès, di ko fay xaalis bari. Kon loolu dañ naan nit nañuy yamale te tollale, bu ñu xeex xeex bi nañ bàyyi yi ñuy def te bàyyi ay guerre.
Ok.
Nit bu ñëwee pour bégal sa waa dëkk, da nga ko war a noyal, da ko war a noyal place abal ko ko ba pare jox ko ay moyens sax ni ko defal, parce que Thiès dafa soxla loolu.
Voilà.
Vraiment yéen ñuy def soxla wuñ ko ay guerre rek ay xeex yi ñu soxla wuñ ko, dañoo bëgg jàmm suñu réew mi. Ñu ngi leen di gërëm baax.
Merci Pape, merci beaucoup. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Alaaji, maa ngi lay ziar baax la ndokkeel.
Ci épargne bi ngay wax wala man de dégguma kenn wax ci épargne bi, xam naa daal.
Épargne bi kat xam naa épargne moom. Alaaji boo bëggee
Gars yi daal gars yi xoromaluñ ma sax.
Wuyu ma. Épargne moom.
Soo bëggee dégg-dëgg rek, Ablaye, bul rocc ci sa waa ji waay. Ah, serveur bi la. Ana Xaas? Ñu xaar ko mu essayé waat, mais ni mu ko waxee daal dafa mel ni gars yi dañ naan xam naa ni Alaaji boo moytul xel maa dem ay épargne ci fii réew mi toll. Mais àddina loo gis rek organisation la. Tubaab yi loolu la nu rawee de tubaab ñoom de day fañ bëgg a jëm dañ naan yii moyen laa fay demee ca xam nañ fañ jëm sax ñoom. Waaye fii nag ngay gis ku toilette ba génn du xam fu mu jëm, soog a tànn kan la war a seeti. Waaw, tey moom kër Ablaye Diop laa war a yendu ji wala kër 88 628 14 14. Allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw, kooku du sama xarit.
Alaaji Malick Ka.
Yow Ablaye Diop, maa ngi wër-wër loog Alaaji Malick Ka nga ma koy jox, maa ngi koy réer fan yëpp.
Ah Assane, yow nag nit bu baax nga.
Yow sama xarit nga.
Yow ko loolu moom kenn waxatu ko.
Jërëjëf Ka.
Vraiment. De la féliciter.
Alhamdulilah.
Di rafetlu taxawaay groupe Futurs Médias.
Merci El Hadj.
Ak seen directeur général bi lu mu def fële.
Diamniadio vraiment ah.
Vraiment loolu lu rafet la.
Alhamdulilah.
Assane, moo nga jéggal ma rek, mu amoon lu bëggoon jàllale. Fii nuwo fooraay.
Waaw.
Dafa am ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw fii di féyeeku nag ba ne 2000 francs, Assane.
Ban foraay la?
Mooy bu jàmm gën.
Bu jàmm gën.
Waaw. De Assane. Teguñ ko fenn. De man interpellé maire bi. Mu ne duggul si gafakam. Ay civil yi xam ñoom ñoo taxaw ndax bu génne ba ne 2000 francs di seeraal yàpp bi, Assane. Te vraiment fan yi yëpp yaa ngi dégg ñu ne yeewu na yàpp wàññeeku na yàpp wàññeeku. Assane, autorité yi ñu si ëpp bokk ñu ko seetaan, Assane.
Ci ñoom bokkuñu, du ñu mairie bi, du ñenn ñan la ñooñu?
Du ñu mairie, waa groupe bi xam ñoom ñoo yor daral bi.
Ah d'accord.
Ñoom ñoo ne nag ba génne ba ne 2000 francs, Assane.
Est-ce que du organisation daral bi tam moo ko laaj?
Non, amul lenn li nga xam ne laaj nañ ko, Assane. Parce que nag buy dugg.
Di fay 500 francs. Ñun waxoon nañu loolu, ñun responsable boo ba pare. Te ñi xam nga yàpp tey bu demee 5000 francs. Ñoom ñoo yàq yàpp bi, Assane. Te war nañ ko xoolaat, Assane.
Waaw, nañ ko xoolaat de.
Waaw, di la gërëm nag, di la sant, Assane, di ñaanal Futurs Médias.
Alaaji Yàlla ñu Yàlla boole ñaan yëpp waay. Merci beaucoup Alaaji Malika. Di ko gërëm, di gërëm ñëpp ñi nga xam ñu ngi doon félicité PCA Youssou Ndour, directeur général Birane Ndour ak tout le groupe ci inauguration ba woon ci àjjuma ji ca Diamniadio. Gërëm bu baax président Sall ci sagal gi mu sagal borom kër gi ak kër gi yëpp ci teewaayam ak tout le gouvernement. Waaye it di xamal ñi bëgg usine Thiès ak yeneen ci gox ci Sénégal, nanu ñaanal Youssou Ndour rek, dina ko lawal ba ci réew mi yëpp. Am na it ñi nga xamante ne ñoo am 60 ans, Ablaye, loolu yóbbante bu yàgg la woon, nee nañ na leen Youssou Ndour di tëggal huis clos. Du ma wax nag madame nan moo ma ko yóbbante, ñoom dañuy bëgg ñoom it di déglu Youssou Ndour ca mënunoo dem ay grand théâtre rek ay arena, na koy def huis clos rek. Bu ko defee Ablaye, borom 60 ans jëm kaw yi, stress bi moo bari ci réew mi. Wax nañ dëgg, ngeen toppee àddina bii, bu leen kenn rey mbokk yi, dund leen ca la seen poste tollool, def la ngeen mën, tëdd nelaw, bu leen kenn rey. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Set si sa yaaboo ni set seetlu sa àndandoo yi ndax ëllëg.